Waaw kay, ak demin bi ak ñëwin bi yomb na torop nag.
Ni ñu demee.
Fi mu nekk nii moom nañ leen barricade rek, xaw ma nuñ koy waxee, niñ defoon Ousmane Sonko mu sell mi rek, ñu bañ a ndax li fi lëj lépp ñoo ko lëjal nag.
Ni leen ràpp.
Comme Yàlla xëccaat na leen ba andi leen, nañ leen jéem a téye nag ba lii li ba mbir yi lijjanti ku ñu doog leen a bàyyi. Loolu rek mooy fulla bi ak fayda ji nag. Ndax daa yomb torop nag, wax dëgg Yàlla. Ko daa yomb torop.
Mais Ah, jàpp nga ni mën nañ leen fi tënk pour balaa ñuy dem ak yooyu?
Ah déet, Ah baax na, buñ ko déclaré woon kay, yaakaar naa xew ba mën naa bañ a egg. Waaw. Buñ ko kay.
D'accord. Am na solo.
Mhm.
Alors d'accord, donc bien, ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni mooy actualité people bi marqué par gis nga mariage royal bi ñëpp di coow. Ñu tëjee foofu ci dernier tour de table bi. Ñu daal di ci jotaay bi. Noo gisee daanaka fi mu toll nii tënk nañu xew bi jeex na léegi.
Ah, xew bi dafa war a jeex, xew une semaine. Naa balaa kenn di xewaat, ñu doon xew tey sax xawoon nañoo jaaxle, waaye Yàlla suturaal nañu nag ba xew nañu. Fi ne nii moom wax dëgg fa Yàlla, balaa kenn di xewaat dina woo Viviane laaj ko avis, macha allah. Ndax lii mësuma ko gis man ci Sénégal. Wala boog ci célébrité yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee ci réew mi tey, comme lii ñu def nii, ñuy xewal sa doom ni ko Viviane defee. Man c'est la première fois maa ngi koy doog a gis. Parce que àjjuma la ñu commencé woon ba tey la samedi, macha allah, kon une semaine la. Te tubarkalla macha allah, tout est bene, ni ko italien di waxee, tout est bene. Lekk ga doy na, xale bi sañse na, tubarkalla, mbokk yi ñëw nañu, ñu ñëwul ñoom it ñoom la, seeni teraanga fekk na leen fa. Law la cat, lépp doy na, Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla saxal ci njaboot bi barkeel te wasaare ko ci barke Seydina Mohamed.
Amin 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 amin
Mais
Salaam salaam.
amin.
dama ciy gis image yu daw sama yaram. Fi Viviane di photo wu ak Bouba Ndour ak boo ma ko mayee rek, xaw ma temps bi li mu des.
Non, demal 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 waaw.
Waa fi muy photo wu, fi ñuy def photo famille bi, muy ñaari yoon, muy si jouru takk bi, takk jàkk bi ak démb ci réception bi.
Mhm. Mhm.
Réception bi waaye.
Sama yaram dafay daw.
Sa yaram lan moo ko dawloo bi ne?
Li ko dawloo maanaam diggante Viviane ak Bouba Ndour. Sama yaram dafa daw. Diggante boobu Philippe, bu fekkee lu mën a nekk la, su fekkee lu mën a nekkaat la, ñu defaat ko.
Ñu defaat ko. Mhm.
Loolu ñu ngi koy man boog am personne. Te soo duggee ci commentaire yi sur TikTok, sénégalais yépp loolu la ñuy ñaan.
Pour Viviane dem nekk deuxième dame.
Delluwaat ak Bouba Ndour. Fi ku nekk sa aawa bopp nga.
Nekk deuxième dame. Ok.
Viviane deuxième dame, troisième dame, aawa boppam la ak position bu mën ci taxawee, ku nekk rek sa aawa bopp la. Sa aawa bopp nga, ndax ku nekk sa jinax, nuñ koy waxee olof yi, ni nga tojee sa bopp jinax yaa ko xam.
Yaa ko xam. Mhm.
Donc ku nekk sa aawa bopp la, position bu mën ci nekk rek, su fekkee diggante boobu lu mën a nekkaat la, sa yaram dafay daw. Tey bu ma gisee Philippe Ndour ni mu kiiwee yaay ji, ndeysaan, sa yaram dafay daw. Mu leer la ni xale yi ci boppam tey bu ñu sañoon, Chérif, xale bu nekk bu sañoon bu gersoo gis yaayam, bu gersoo gis papaam, divorce dafa metti.
Waaw, dafa métti,
Mhm.
Waa donte
traumatisme la ci xale yi.
Mhm.
donte boo gisee Philippe sa yaram dafay daw ci image boobu, ni mu côté yaayam, ni mu ko épaulé tey su fekkoon li ko doon gënal tey papaam mooy taxaw ci côté yaayam au lieu mu taxaw ci côté Zeyna ak jëkkëram. Image yooyu dafay daw yaram. Diggante boobu bu fekkee lu mën a nekkaat la, ñu ngi leen koy ñaan, Yàlla na ko Yàlla defaat ci barki Seydina Mohamed.
Yàlla na nekk.
Mais dañ ciy wax Philippe Ndour parce que tey commentaire yi, dama dugg ci commentaire yi, sénégalais yu bari loolu lañ doon wax di ko ñaax Philippe.
Amin amin. Mhm.
Su fekkee lu mën a nekkaat la rek, Philippe nga taxaw ci, parce que couple boobu macha allah sénégalais yi bëgg nañ leen. Viviane ci classe gi, Viviane ci jongoma ji, Viviane macha allah laf cat, ku ne bëgg na mu daagu sa kër.
Mhm. Mhm.
Buuba moo jël xale bi su ma nee nekk.
Attaqué ko.
Ndeye, ma bàyyi la yow itam nga war joxe sa avis ci mariage royal bi, ñu daal di tëj.
Waaw, mariage bi moom macha allah neex na, ñëpp gis nañ ci seen bopp. Ñi demul woon sax nekk seen kër yi toog sax ñu ngi apprécier. Wax dëgg Yàlla neex na trop, ndax lu baax lu baax la rek. Te lu neex tam ci xol lay dugg. Te ku nekk boo sañoon tey sagal sa doom. Te li ñuy wax rek, sëy dañ koy siiwal.
Tout à fait.
Kenn du ko nëbb, kenn du ko def dara.
Mhm.
Ni mu ko defee noonu la, siiwal ko rek ndax bànneex la tamit.
Mhm. Mhm. Mhm.
Te lu neex rek day daal di neex. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Mhm. Mhm.
Sëyam bi Yàlla barkeel ko, defal ko ci njaboot gu barkeel. Li nga wax ci Viviane nag, yaakaar naa ne mën na nekk.
Mhm.
Mën na nekk, ndaxte gis naa ne daal xew bi dana am lu bari loo xam ne bu jàllee dinañ ko kii.
Waaw, ah, war nañ ko defaraat.
Am na loo xam ne man gis naa ko.
Wallaay wallaay, te bañante wuñu.
Macha allah, te xam nga ne man giskat laa. Waaw
Am na loo xamante
Soo xoolee ni
kay.
ne am na loo xam ne gis nga ko.
ñuy photo bañante wuñu.
Am na loo xam ne gis naa ko
Ci diggante bi
Maa
ci diggante bi.
da war a amaat.
diggante bi day amaat.
Maa leen ko wax.
Ay waay, loolu wax ñu sàcc bi waaye ñu def ko.
Loolu révélation la.
Te nee naa la am na loo xam ne gis naa ko, te ba xew bi jàllee ah danañ ci wax.
Ah, baax na.
Macha allah, man gis naa loolu démb rek, wax naa ko, nee naa leen li ma gis muy ñëw, li ma gis ci xolu Buuba, gis ko ci xolu Viviane, gis ko ci xolu ñaari doomam.
Kon Yàlla baax na. De bëggante moom mi ngi fa moom.
Macha allah, gis naa ne sëy bi day am, te bu amaatee dina normal, dina baax. Cat yi ci nekkoon ak yàq-yàq yi ci nekkoon lépp day daal di tege ne la, ndax bale nañ ko ba pare.
Gars yi dañuy seet mais yéenay gis, yaag sama mag ji yéenay gis, yaag ngoone.
Ñun dañuy gis, te nee naa la damaa gis sëy bu neex.
Kon soo nee gis nga rek dëgg la.
Macha allah, ni ñu laay Ni ñu amee président bu bees ni la ñuy amee Viviane ak Bouba.
Mais xam nga loolu révélation la boo xamante ni
Delluwaat. Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def.
Loolu wax naa ko bu yàgg. Dañ ko defar ba pare teg ko de côté, loolu day am, macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla def.
Nee naa la xaar leen mariage bi passé.
Yàlla baax.
Maa leen may boobu.
Loolu événement révélation de taille la.
Jeex na tàkk.
Kon tënk nga xew mi.
Waaw, ba pare tamit xew bi tamit am na leneen lu ci lu ma ci kii. Gis nga nit bu nit di li may wax chaque jour, Viviane ñëpp a ko uy si. Macha Allah, loolu kontaan naa ci. Amul kenn koo xam ne rek ci artistes yi, macha Allah, rek ñëw nga te wane xol bu neex, wane xol bu sedd. Gis nga démb Abu Cubalo bi muy way, dama gis kii nu mu tuddati waaye ki doon way, ki doon kii Zénith bi waaye.
Sidi Diop.
Sidi Diop kontaan. Ma gis rappeur bi tamit kontaan, ma xam ne kon daal ñoom ñii daal bëgg nañ daal, bëgg nañ daal, ñoom ñi fa nekkoon daal ñoom ñëpp kontaan nañ. Wally Seck ñëw def classe am moom tamit, ñëpp a kontaan, macha Allah. Yal na Yàlla kontaan moom tamit, ñoom tamit Yàlla kii leen daal, jàppale leen, ñaan yi daal moom, macha Allah.
Amiin yaa rabbi.
Ok.
Am na solo. Alors bi ma bàyyi la nga tëj.
Waaw.
Jotaay bi. Ah, comme ni ñu koy defee tous les tey moom ngoone xam naa ne xat-xat bee ko jàpp ba tax mujjul mën a ñëw. Mais itam dimanche incha Allah rabbi 20 heures ci kàttanu sunu borom daa ngeen ko gis acca.
Waaw, plaisir lay doon saa su nekk, Chérif, ñu feggoo ak yéen ci émission bu mag boobee di li ci jamono ji. Comme dimanche bu jot ni ñu koy defee. Chérif Diamé su digg bi, suñu góor dina taa ci côté bi.
Waaw.
Nday ci wet gi. Ngoone Jàbba yaay buur ci beneen el bi. Macha Allah, Pape ci régie bi. Mbégte lay doon tous les dimanches ñu teew fi, waaye ñoom itam dañuy wane suñu mbégte toujours comme ñoom ni ñuy wanee seen mbégte, muy suñu xarit yi ci internet yi ñi nga xamante ne Feeling Dakar rek dañuy topp. Ñu ngi leen di jaajëfal, gars yi nekkoon ci live bi, yéen ñëpp rek un gros coucou à vous tous. Ñu ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax. Ah, di kontaan nag tey moom damaa zimbang nii, wax naa la ko. Di ñaanal sama rakk ji kan jàll tukulóor, borom maamu ilimaan yi, yal na Yàlla barkeel sëy bi. Mrs Thiam, xolu mbay Thiam, yal na nekk sëy yi ñu takkee ci aras.
Amiin yaa rabbi.
Démb la woon mariage bi, tey la woon céet bi, yal na Yàlla defal leen jàmm te wasaare si njaboot ju barkeel.
Amiin.
Macha Allah, di nuyu toute la famille, di nuyu sama yaay ji Bardike, waalo waalo bi tubarkàlla moo dem Màkka te ñaanul paas. Waalo waalo baa nga géejo, waaye gaynde Xalifa Sall gi maa ngi koy coucou bu baax a baax, di ko ziar, di nuyu toute la famille. Merci beaucoup Chérif. Di kontaan.
Moom moo xamul waañ parce que jaam yaa bari.
Waa.
Dëgg la.
Waalo waalo bi xamul waañ ndax jaam ñi rek ñoo bari tubarkàlla. Sama yaay xamul cin lu baax. Te dafa mën a togg waaye xamul cin lu baax.
Waaw.
Ndax tubarkàlla jaam ñi rek ñoo bari.
Te jaam yaa ngi fi ba tey.
Waaw, jaam ñaa ngi fi ba tey.
D'accord.
Moo tax xamul waañ.
Dëgg la.
Tàngaay waañ ak cin yu waccax. Sama yaay xamu ko, Chérif.
Xamu ko.
Non non.
Waaw, sa yaay yàlla na gudd fan ànd ak wér. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Ndeye, yow itam ma bàyyi la nga tëj.
Waaw, comme niñ koy waxee chaque jour rek, Ngoné moom xam naa ne tey.
Waaw, tey liggéey Nag xam nga le infrarouge bi.
Waaw, liggéey bee ko. Macha Allah kay. Nee naa la Ngoné Macha Allah, liggéey bee ko Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, te xam ne nag xaw na fi manqué tuuti nag, ndax moom kenn du moom, macha Allah.
Waaw, liggéey bee ko tëgg. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Effectivement, waaw, dëgg la.
Nee naa la seetkat bi nga xam ne nit ñi dañuy seet, moom day gis.
Moom day gis, waaw.
Nee naa la tuuti ci kanam Ngoné dinañ dem ba soxla ko. Nit ñi dinañ bëri, macha Allah, ba du am sax, dina xaw a kii daal, dina xaw a xat ci côté.
Dina xaw a xat, dëgg la.
Mais nag nañuy sóoraale rek di teel a kii rek, Yàlla baax na.
Waaw.
Di sant ñëpp, di sant ñi ñu doon seetaan, di sant ñi nekkoon.